Ilaahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi Njaay mu ñu lippe mu umi la kere.
Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. En tant que expert, combat bi dimanche la. Tey lan nga ñuy wax ci combat boobu ak kenn mbër bu nekk ay potentiel am ak ay qualité am ak faiblesse am ak lan la war a moytu ci bis ba?
Waaw, combat la boo xam ne vraiment sénégalais yëpp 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 ñu ngi koy xaar, monde làmb. Parce que le combat la boo xam ne dafa war a indi déclic ci làmb. Parce que combat la boo xam ne ñaari monde yu bokkul la, ñu jël leen dëgg dugal leen ci benn kër, ñu war a partagé wu. Ñaari monde yu bokkul la. Tey Boy Niang dafa nekk benn jeune nekk au bas fond di job ba yéeg, gëm ni war na mën a àgg ci Balla Gaye. Balla Gaye nekk ci kaw, nekk roi des arènes, dem ba amatul lu muy prouver ci làmb. Balla Gaye amatul lu muy prouver benn sénégalais, pour te dire, benn sportif. Balla Gaye amatul lu mu lay prouver ci qualité technique, ci mën bës, ci doon mbër, ci mën a xam làmb.
Mais dafa mel dama laa mës a dégg nga ni Balla Diouf moo dàq bëri ci kii Balla Gaye moo dàq bëri ci làmb ci.
Ci jamono jooju ba ma koy wax. Ci jamono jooju, ci jamono jooju, parce que léegi xale yi màgg nañ.
Ba tey yaa ngi ci loolu. Léegi yow lan nga gis ci combat bi?
Xale yi màgg nañ, mais toujours man damay gëm ni rek ci li ma gis man ci sama période, ci samay génération, ci li ma gis ba ci sunu rakk yi, ci li ma ci gis ci jamono ji ma koy gis ci Balla Gaye, dama taxaw ne moo fi dàq bëre. Keroog ba mu fi bëree loo xam ne tamit naka su dul noonu, maa njëkk a génn dal ci kawam, ne ko na toog ci réew mi def yëfu mbër nii at nii at nii, supporter mi kenn xàmmeewu ko.
Parce que yow tu parles comme un expert.
Mais aw ma fu ma far.
Farfarloo woo.
Man tey Balla Diouf mii, ku ñëw taxaw ne ma Balla Diouf fii la far, fu dul Jàmbaar Wrestling Academy, yàq nga ko. Man maay nit koo xam ne fu ma xas ba nekk ba ne fii la, drapeau boobu laay téye. Instant yi nii drapeau Jàmbaar Wrestling Academy laay doxee.
Mais Boy Niang nee na day daan Balla Gaye ci une minute, mën naa nekk selon yow?
Mais waa gëm-gëm la, gëm-gëmu mbër la.
Mais gëm nga ni mën na nekk?
Mën na nekk làmb sawaay, làmb lu ne mën naa nekk. Konaa làmb lu nekk mën naa nekk, surtout ndaw buy entraîné gëm boppam, gëm ni combat bi mu jël moo ko jëlal boppam, moo taxaw ne Balla Gaye gën a neex a daan ci làmb mook papam, kon am na fuñ ko teg.
Léegi yow en tant que expert, yaa yor Boy Niang, yaa ko entraîné ba dimanche, loo koy bëree loo bu fekkoon Boy Niang sa mbër la, comme bu nekkoon Jàmbaar Académie nga war koo yóbbu mook Balla Gaye, profilu Balla Gaye ak profilu Boy Niang, yow lan ngay bëreloo Boy Niang bu doon yow yaa ko yor?
Waaw, li ma koy bëriloo mooy corps à corps, mu taf Balla Gaye aj gardam, teel a pare.
Teel a pare loo ko tuddee?
Teel a pare mooy bu balaay arbitre di siffler sax, moom na pare ci lépp lu mu war a def ci géew bi, te lépp lu mu war a def dafa war a gaaw ba pare wóor. Mooy jege Balla Gaye, jege ko jege goo xam ne du ko may distance,
Da nga bëgg mu sës ko.
mu sës ko wàcc, pas combat rapproché, mu sës ko wàcc ba pare cadré ko.
Combat rapproché. Mais Balla est-ce que neex naa cadré? Micro.
Neexul cadré, mais tey Balla Gaye mbër bu ko cadré, mbër bu ko cadré rek mun nga ko sonal. Mooy nga xañ ko mu dóor, xañ ko mu bëre.
Loolu est-ce que mën naa nekk?
Mën na nekk, mais lépp rapidité d'exécution moo koy indi ak projet bu leer.
Léegi yaa yor Balla Gaye, loo koy bëreloo contre Boy Niang?
Li ma koy bëriloo contre Boy Niang mooy mu ñëw bàyyi ak Boy Niang lépp, bàyyi kook fecc yi, bàyyi kook lépp, ba pare décider, parce que Balla dafa am lu mu bëgg, lu mu war a prouver Sénégalais yi.
Mooy lan?
Mooy que ni xale yi nii fi nekk ba léegi moo leen mën.
Kon moom dafa maanaam dañu jàpp ni moom def na lépp, mais moom dafa mel dafa jàpp ni am na lu mu dese ci làmb.
Waaw, Balla dese na lu bëri, parce que tant que mi ngi ci carrière, âge am jeexagul, dese na lu bëri, am na toujours lu mu war a prouver.
Mais techniquement ñoom ñaar.
Techniquement, bu ñuy wax techniquement laa, ku xam Balla Gaye ak façon jël yi mu daan ak carrière Balla Gaye, da nga naan techniquement Balla Gaye moo gën a fort techniquement.
Ci wàllu xeex.
Ci wàllu xeex, Boy Niang am na lu mu mën, mais Balla xeexu mbedd lay xeex, xeexu dóoral ma dóor kaañu rayante, xeexu guerrier.
Mais est-ce que boobu xeex du danger par rapport, parce que Balla Boy Niang dafa am arrêt de gauche bu doy waar.
Mais bu danger la. Boy Niang xeex bu jaar yoon lay xeex, xeex bu jaar yoon lay xeex. Bu la dóoree arrêt, am na noo ñëwee mu yéeg la gauche droite, te am na nu mu lay naxee. Te Boy Niang dafa garaaw, daf ma ragalul, mais bu ñëwee ci làmb day wan ni mbër yi dafa mel ni ku la ragal te ragaluma la, lépp pour sàccal la.
Est-ce que combat bi noonu la ko war a bëree? Jàppoo ni dafa war a ñëw dal ci explosif quoi ci combat bi par rapport ak ni mu bëree ak Tapha Tine ak Lac de Guiers.
Combat bi dafa war a ñëw ni war na ni mooy xale, Dafa war a ñëw ni wane ni moom moo bëggoon combat.
Dafa war a explosif daanaka.
Dafa war a wane boppam, jaayaat boppam ci combat bi.
Kon waru ko aborder ni mu aborder ba Lac de Guiers ak Tapha Tine.
Combat bi ci moom ci côté am warul am négociation, warul am ay laayam laayam ak léewtoo jëm gauche, léewtoo jëm droite, ay yaa waxoon lii, ay ñëwal yow laay xaar, waru fa am. Combat bi xam nga lan la war a am? Man maa bëggoon combat bi, man Boy Niang maa taxaw ci télé ne tey Balla Gaye moo gën a neex a daan ci mbër yi. Sénégalais yépp doon gëmoon loolu, ñu taxaw ne Balla Gaye gën a neex a daan ci mbër, parce que ñoom xëy na am nañ faay bi. Tey faay boobu liggéey nañ ko, defe naa ne ba tey bu Boy Niang ñëwee combat bi kon tey dina daan Balla Gaye, warul mën a metti. Kon nag daan Balla Gaye warul mën a metti, boo ñëwee bu arbitre sifflé ci lay tàmbali ba keroog arbitre di leen tàqali. Boy Niang mooy war a ñëw ni man maay xale, maa wax ba combat bi taxaw, man maa gëm ni maa mën Balla Gaye, damay ñëw dox ci kawam, jàpp ko, wan ko li ma mën, daan ko dem ñibbi.
Garde normale la ak fausse garde. Ñaari garde yu bokkul la. Balla tànk càmmuñ, Boy Niang tànk ndeyjoor. Ñaari ba profil yooyu, kan moo ci ëpp atu bu ñuy bëree?
Ku ci njëkkante la, parce que ñaari tànk yi dañuy jege.
Su dee si wàllu xeex, ko ëpp atu?
Ku ëpp atu, fausse garde bi mooy ëpp atu.
Mooy ki jiital pied droit.
Ki jiital pied droit mooy ëpp atu.
Fan lay ëppee atu?
Fan lay njëkkee atu? Bu fekkee ni Balla moo njëkk a déclenché, mu ñëw ci kawam, moo am atu.
Arrêt.
Voilà.
Mais pourtant Balla yaa ngi wax lu am solo, lu doy waar ci làmb. Kon fausse garde ak garde normale, su garde normale bi jógee, am na mille sens jël arrêt ki nga xam ne mooy teg pied droit, parce que kii teg pied droit, loxo bi ci kanam lay xeexee.
Ci kanam bi ci kanam lay xeexee.
Te doole bi loxo boobu foofu la nekk.
Loxo bi foofu la nekk.
Pourtant exactly nag ba Boy Niang loolu mooy fooram, boo déclenché jug rek da ngay dajeek arrêt bi.
Loolu mooy fooram. Moo tax man la combat bi ndoxtu la. Moo tax man la Boy Niang tey am na noo xam ne tey bu ko gëmee, su ñëwee dëggal boppam, combat bi du yàgg.
Léegi Balla Gaye 2 ba tey atoom ban atu la am, maanaam ci garde fausse garde bi Boy Niang di teg, maanaam garde fausse garde bi Boy Niang di teg, ban atu la ci Balla Gaye mën a am ci wàllu xeex bi?
Voilà, ci wàllu xeex bi atu bu mu ci mën a am mooy loxo droitu Balla Gaye bi. Bu fekkee ni fonctionné na normalement, mën na sonal fausse garde. Loxo droitu Balla Gaye bi bu dee fonctionné na, heure bu Boy Niang déclenché, buy dellu, bu ko Balla gungeeg bii nii, bu da koy jël ba mu jeex, parce que fausse garde ak garde normale dañoo jege, dañoo jàkkaarloo. Heure bu Boy Niang déclenché droite, bu ko Balla delloo droite, loxo droite am, bu fekkee ni jub na te mu jàng ko ba mu mokk, répété ko mu gaaw, mën a dem ñëwaat. Non, bu demee ñëwaat benn yoon, Boy Niang dootul déclenché.
Buñ jàppantee?
Bu ñu jàppantee ndoxtu la. Bu Balla njëkkee jàpp.
Maanaam Ku nekk bu sëqee.
Ku nekk bu sëqee, Balla mooy ëpp avantage. Ku nekk bu sëqee, Balla mooy ëpp avantage ci relonge. Mais xeetu bëre yi Boy Niang di bëre mun na sonal Balla bu fekkee ni jàpp na.
Mais Balla, est-ce que amul ay risque bu jàppul ci ngemb Boy Niang? Parce que Boy Niang, il est tellement rapide et vif.
Bu jàppul ci ngemb Boy Niang day sonn, parce que Boy Niang xeetu bëre yi muy bëre ay xeetu kallaat, ay téq at ay xeetu bënn yoo xam ne du àgg, da ngay foog ne àgg na fekk demul, dafa.
Wala mu tàpp say tànk daw takk ca ndigg la.
Dala tàpp wala tàpp sa tànk daw damb daw takk sa ndigg, nga foog ne nii la jëm, mu dem contre sens, parce que day bëre deux temps.
Kon yow li nga gis mooy Balla lu kut ko kut war na mën a sëq ci geño Boy Niang bu ko bëgg pour mu daan ko, il faut maîtriser ko.
Balla assurance rek la mën a bëre pour mën a génne ci combat bi, mooy bañ a bëre spectacle.
Mais bu desee ci dugg di génn fàqat fut filaas.
Non.
Dëbb sol yooyu.
Jargandikoog yooyu noonu yëpp, Balla da ciy nekk à l'aise, parce que cër bi day gudd, yenn rotation yi benn yoon la koy def, Boy Niang mën na ko def ñaari yoon.
Kon li ngay bañ daal, boo yoroon Boy Niang da nga naan na fexe bu Balla Gaye sëq ci geñoom.
Bu mu ko jàpp, na ko xañ a jàpp, xañ ko bëre, parce que tey nit boo ko xañee mu bëre, xañ ko mu xeex rek, xañ nga ko làmb. Bërekat da nga koy xañ a bëre, xeexkat nga xañ ko mu xeex. Keroog ba ma bëggee daan Boy Sey, dama koo xañ mu bëre, parce que dañoo ñëw bëre, xalaatuma mu daan ma.
Mu sàcc la, tibb la.
Léegi ba ma bañee mu bëre, damaa tëj bëre bi tolloog moom di ko duma te mënumaa duma.
Kon daal yow le premier janvier gis nga ni daal combat bi dina jeexee ci bëre wala ci xeex.
Combat bi mën na jeexee ci xeex, coup perdu, comme mën na jeexee ci bëre. Ça dépend ci ñaari détermination mbër yi, parce que tey nay, parce que ñun tamit làmb dañ ci xaw a am expérience. Coow nañ fi combat bu nekk ñëw, ñaari mbër yi taxaw ne di leem leem yi.
Mais est-ce que combat bi yaakaar nga ci loolu?
Am na combat yi fi jaar yëpp mosuñu ko ci yaakaar.
Mais comme Boy Niang, il est offensif.
Peut-être il est un peu sur contre-attaque lay bëree, mais Balla Gaye, il est super offensif. Est-ce que yaakaar nga ni Balla Gaye dina taxaw di taaxirloog Boy Niang lu yàgg?
Yaakaaruma ko, suppose lu ma kii nii rek.
Da nga jàpp ni rek war na ci mën a am.
War na cee mën a am, parce que combat ñaari mbër léeg-léeg ñu dem ba xam ne ñoom ñaari mbër dañuy dem ba ci biir géew ragalante. Ñaari mbër mun nañ ñemeente ci préparation yee face à face yi, ñëw ba ci géew la dóorante dóorante waat, lambante lambante waat, ku nekk commencé wut noo gérer combat bi.
Parole d'expert.
Mais way.
Parole d'expert.
Mais way.
Waaw.
Mun na cee am.
Lu ŋaangul du màtt. Xam naa fi ngay waxee.
Mun nañ dem mu të, ñu dem mu të, mu dem mu të, ku nekk taxaw tëj sa combat.
Surtout ma temps wu làmb ji léegi dañ koo wàññi.
Te léegi sa mbokk woola na la sa waay bul jëlati risque. Di lii def nga lii, dóor nga, xeex nga, taxawal xaar ko. Kee tamit ay mbokkam woo ko, sa waay amatoo looy prouver, yaa ko may chance, bul jël yenn risques yi, ñu yàq làmb ji.
Mais 90% moom jàpp nga ni ci bëre lay jeexee.
90% Yeeg jàpp naa ni combat bi du yàgg te ci bëre lay jeexee wala ci coup perdu.
Te du yàgg. Merci beaucoup Balla. Émission bi dem na ci jeex. Daanaka minute yi ñu sa maye woon sax dépassé nañ ko.
Xaabaabal.
Ndax neexaayu émission bi.
Te sunu làmb ji tamit ñu wax ci, parce que tey bu demee ba nawetaan am ay subvention, làmb bu amul subvention war nañ ko xoolaat. Un sport national.
Jërëjëf Balla.
Li ñu wax ni mooy sport national, sunu sport bu ñu moomal sunu bopp.
Jërëjëf Balla.
Tey promoteurs yi nga xam ne ay sénégalais lañ di yor seen sidéem ak seen i Dakar, di ko dajale di ko indi ci jeunesse bi, ñu tuddee leen privé. Tey CNG nekk fi di def lu ko neex. Tey làmb chaque année état dafa waroon génnee 1 milliard.
Jërëjëf Balla.
Ministère de l'éducation. Parce que ñi ngi éduquer xale yi ci écurie yi. Ñi ngi leen di jox ay valeurs. Dafa waroon di jàppale làmb.
Jërëjëf.
Ministère de tourisme. Tey làmb moo gën a doxal tourisme ci Sénégal, à part leneen.
Ak ministre de la culture.
Ministre de la culture, làmb amul lu ko gën a nekk culture. Nga ñëw gis fecc, gis bàq, gis bëre, gis gàllaaj, gis sotti saafara, amul lu ko gën a nekk culture ci làmb. Ñoo ñëpp toog di ko xalaat, di ko seetaan. Ministère des sports mënul sax fexe créer benn budget boo xam ne chaque année état bi dina ko génnee, bu nekkee 200, 300, 400 millions, dooleel CNG bi muy créer événement pour mbër yi nga xam ne tey amuñu chance su promoteur yi tëgg leen. Moo gën ñu toog seetaan làmb ji nii à rade.
Jërëjëf Balla Diouf.
Merci beaucoup.
Parole d'expert. Bu waxee ci làmb nga niw làmb la xam, waaye boo ko déggee li mu wax ci Sénégal ni muy doxee, nga xam ni ku comprendre ay enjeu réewam la, ku focus ci ndawam, ndaw réewam li ñuy dund la, ku xam jafe-jafe mag yi réew mi ak ñu dëkkee réew mi ak baadoole yi lu ñuy dund. Kon nag gars yi, yéen a ko gisandoo, c'est le bon nag, c'est le bon àdduna la, c'est le bon, c'est le bon qualité la. Bañ na ko bañ nañ ne mbër ak société. Ku ko dégg mu wax ci làmb xam na ni mën na ko, waaye xam na ni société bi doxee, xam na it li tee dox société bi. Kon grand Balla, maa ngi lay ziar di la kontaanee.
Jërëjëf.
Ndax munoon ngaa am kàddu, doon autorité, doon star, te sa xel du dem ci néew du doole yi, sa xel du dem ci ndaw sa ndaw yi nga xam ne amuñu liggéey, désespéré. Waaye tey ku la dégg nga wax, xam ne sa xel dem na ci ndaw yi, sa xel dem na ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon nag ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV, One Ellis le grand cadreur. Merci beaucoup.
Kida.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekka Njaay ak Atumaan ma Njaay ngoone tënga géej abu dem ma bàyyi maar ma ñu jom jabaas dem ko fandeen. Maa ngi jooy ongo njaag mu umi njaay mu ñu lippe mu umi la kere.